Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci kàddu gi Baye Mbacke Madina Lo ñëw ak yéen ci talaata immigré diaspora deuxième partie. Xel yépp a jaxasoo ci li xew ci sunu mbokk africain yi fee ca frontière u Maroc ak Espagne. Ku seetaan vidéo yi amul ku lay mën a indil wenn lay. Tooñ moom am na, tooñ am na, africain yi ñoo tooñ. Frontière kenn du ko song, takk der kenn du ko song. Fuñ la limité ne la fii nga war a yem, ah loolu bu dee lu waay bëgg a def dajji frontière musiba am di, kenn du leen ci farale. Te la cay metti ci ñoom lay jóge, te day xawi sutura te neexut baaxut. Te nag bëgg a tekki jaru ko nag, ndax gis nga li nga doon jaay li nga ko jënde. Te ay sart fi lañ ko fekk, dañ koy respecté. Képp ku am loola naqare da nga respecté wut sart. Ay sart dañ koy respecté, takk der dañ leen di respecté. Homme de tenue da nga koy jox cër, ormal ko. Homme de tenue boo ko bëggee yemaleeg mbalit mu won la boppam, ndax day jëfe ndigal. Yow it dañ laa digal, jëfeel sa ndigal. Wabtaqi fi ma ataka laahu daral axira wala tansa nasibaka mina dunya. Fi nu jóge metti na lool mbaxalum xeer, fa nu jëm metti na lool mbaxalum xeer. Adduniyaa mbaxalum xeer la, kenn du am li nga bëgg. Adduniyaa des koy teeylu, bakkan bii danga koy teeylu, sa bëgg-bëgg danga koy téye. Adduniyaa buñ demee ba loo bëgg a def def, musiba am na. Te man d'accord naa continent yépp, waaye bu Sénégal bu ñu amee xaalis, ñun xaalis lan la ñuy def, fan la ñu xaalis di yóbbu? Daanaka loo am ci mbumbaay la yem. Loo for booy takk mu dem ca takk ga, loo for booy céetal mu dem ci céet ga, nga commencé à zéro. Loo for booy ngénte mu dem ca ngénte la. Loo for lu njëkk a dikk ci événement yi jamono mu dem ci. Tabaski gaa ngi nii, kenn ku nekk leer na leen bis a ngi ñëw ci tabaski, yàggatul dara. Benn bis nga xëy taal loo xamante ni xamoo noo def ba am ko. Ñii jaral na leen leb, ñii jaral na leen sàcc, ñii jaral na leen fen, ñii jaral na leen tëgg wëndeel. Te Yàlla digalu ci kenn loolu. Laa yukallifu laahu nafsan illaa wusaha. Mais loolu Sénégal da koy wax ci lamiñ mi du ko jëfe. Nee na Yàlla tegu la loo mënul, loo mënul rek wàcc na la. Sénégalais da koy wax mais mënu ko jëfe. Tabaski ki ko mënut bu mënu ko, dañ naan ko lu tee nga lebi, lu tee nga jaay sa nangam jee, lu tee, lu tee, lu tee. Amul fii ci Sénégal tabaski kenn ku ñemee sëgg tabaski. Daa gis ñoo xam dañ koy daw ci sëñ ba darmbal ko rek, bis bu set nga ne lëcc ci kanamam rek tabaski, bis bu set rek, bis bu set rek. Te wóor na kii ab sëriñ la. Gis ko xam bis bu set rek nga songi nit rek, damay tabaski rek force. Te moo ne day tabaski yi jàll, est-ce que gënta neex? Parce que tabaski corona amoon na, ñu xam ne tabaski corona la, muy aw lay wu mag. Ko wax mu ne tëluma la ndax dañ corona bee tax. Mais fi mu nekk nii gu tey jii, gu tey tabaski ren ji mooy gi gën a metti, ndax tabaski après corona la. Xam nga fi ne corona moom après lay wax. Corona moom fi ne yaakaar naa kenn dofut ba di ko ñoddi di ko teg. Ko tëj nit ñi ci kër yi, takkaloo nit ñi ay masque. Ah xëy na nga takkaloo, waaye tëj nit ñi, confirmer nit ñi naan heure tel na ngeen dugg ci biir kër yi, loola catastrophe la. Loolu moom moom neema gis gars yi ñu leen koy def di yeew seen loxo yi, nit kuy dund nga dóor leen, fetal leen bombe lacrymogène yi ba pare, au lieu nga jël yóbbu hôpital nga yeew ñu tëdd foofu wéqu ba sedd guy. Moog loolu rek a yem. Moo tax tabaski gii nga xam ne après corona la mooy tabaski gën a metti, ndax aw lay amut. Te fi mu nekk ni àddinaa ngi ci crise bu metti. Fii ceeb tollu ak diw daaw tollu fi woon. Fii nga xam ne jënd këriñ, jënd matt, jënd meew, sukkar, mbir yi fi ne nii mu yokkoo daaw ci waxtu wi yokkoowut woon nii. Boo demee ci marché bi fi mu ne nii bagage yi ni mu chéré, nga gis transport essence ni mu yokkoo, ñu dund fi tempête, coupure courant yu tar.
Ñi ne ci àll bi fi mu nekk nii, guerre bi am Russie après corona xoj àddina bi, bii avion yi yokk, ñi doon liggéey ci CP di yóbbu bagage dem ak dikk sëngéem, gisatoo bagage. Boo gisee bagage la ngay fayee ko borom du ko mën a fay. Bu ñu la ko fayee lañ lay fayee ko ca bagage ba pour yow CP nga yóbbu ko doo ci génn. Jamono ngi doog a tàmbali nag di metti, ñoo ko mën a seral. Ñi ko yore buñ demee ba mu neex leen ñu wàccewaat ko, ñoo réglé montor bi mu yëg ba corona bi dikkee laa leen corona bi du tus, xaar leen ba mu jàll. Fi mu nekk nii tabaski ren ji ma ne bu leen ci xeex, bu leen ci xuloo. Boo ma nee aw bëy jëndal, boo ma nee xarum 50, xarum 40, ndegam danga ko gis, ndegam danga ko gis. Ah waaye ginnaaw taw na, ñax jàpp na, xëy na tefanke yi wàccee seen loxo. Am mbokk wabtaqi fii ma ataka llaahu dara axira wala tansa nasibaka mina dunya. Adduniyaa ka métti, li muy métti métti yowmal xiyaam ay gën a métti, ndax yowmal xiyaam boo demee loo jëfut ci àddina bi boo demee doo ko fekk. Waaye nag yërëm naa sama mbokki tukkikat yi nga xamante ni fa ñu nekk fa la tekki ga ne te am lu béréngu jëm si ca ñoom. Am na gaa yoo xamante ni ñii ma gis ñuy wëq jëm si foofa ca ñoom, bu ñëwee système ba day gën a metti. Falangante réegu falang ak réegu, jekki-jekki ne la demal réegu ji sam réew, wala ñu falang la, wala nga ñëw si vacances boo war a dellu xabaar di ki ne la réegul bul ñëwaat. Njaboot yi tasaaroo, rango ñu tàng di wadd, lépp ci daru duniyaa. Te fii la ñuy fàggoo lu ñu mën a nekke yomal xeyam, te fii xat na lool, dëgër na lool, tar na lool, metti na lool, mën na ko pexe. Kon nag sama mbokk yi, tabaski yii jëkkër ak jabar nga la waay bu leen kenn dégg, muñ yaa ko tal de. Am na ñoo xam ña nga ca kaso ya, yaa ko tal de. Am na ñoo xam ña nga hôpital, yaa ko tal. Am na ñoo xam rob nañ leen, yaa ko tal. Am na ñoo xam ña nga ca frontière, ñu nga leen di wan lu métti, lekkuñu naanuñu. Te fi mu nekk nii la amoon Birmanie, jëloon avion dem Maroc jëli suñ doomi réew ya fa des ñu ñëw te bañ leen a gàttandoo ki sandis wala lu ñu leen mën a gàttandoo sax loolaay dëgg, bañ leen fa wàcc ñu tabaskee fa. Àll bi tar na de, la ne ca frontière yooyu metti na de. Liy wax ji tey wax toog di xaar bilan gënut ña fa desandi di noyif ñu dem jëli leen. Continent Afrique gi képp lañ nekk, Maroc gi dong ñu leen jëli, wala ñu daggal leen billet bateau ñu ñibbisi nag, te ñu jéem a régler salaire yooyu. Waay waay magum jëmm noo koy lëggaloo di ko fay 70 000, magum jëmm noo koy gardeloo ay millions di ko fay 80 000, ndegam àgg na 80. Nit koo xam 400 000 la war a fayee ko, mais lu tax duñ yéegee salaire yooyu? Lu tax mbindaan di fayee ko 30 000, 40 000, 60 000? Dañu wax wax ji rek, loolu mooy dëgg mbokk yi. Troisième, deuxième laa dama jum, deuxième partie talaata immigré diaspora. Waaw kay, mi ngi noonu nag. Jërë ngeen jëf. Danoo jaaxle, dañoo tiit, dañoo jàq ci àdduna bi fan la jëm ak ñun. Xoolal ñëpp bloqué wu Europe, am këyit rek bu yaatu, ñu leen di may ay 6 mois ki 3 mois, 6 mois. Buñ la demoon ba may la këyit yu gudd sax, est-ce que koppar boo mën a dagge bee andi argent? Ndax ku tukki soxluñu ay bagage, xaalis moo fi réglé, xaalis te ticc. Mbokk yi, def leen très attention ci tabaski gi, ngelawaay def loo man, wax loo man, boo tëddee nelaw. Jërë ngeen jëfate.